Dañ ne convocation bi Mamour Diallo jot, Ousmane Sonkoy sabab bi. Ñu ñëw seet si kilifa, seet si borom xam-xam, seet si nitu Yàlla, muy ku sénégalais miin ci ay révélation, muy koo xamante ni bu ngeen delloo ginnaaw tuuti di seetaan vidéo yi laata élection yi di ñëw, laata Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye di génn, di ngeen xàmmee jëmm ji ndax def ay révélation yu sénégalais di teg seeni bët. Niass Koumba Abdallah, muy Serigne Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ñu seet siwaat ko nag ci makkaanam, seet siwaat ko comme ni ñu ko daan seet see ngir ay révélation. Tey nag ci politique lañ jëm, élection yi ñu jëm le 17 novembre. 17 bi lan lay tombeel, novembre bi lan la, ak tamit législative yi nga xamante ni jëm nañ ci. Le président Macky Sall, son excellence, war a ñebbi siwaat, arrestation yi tàmbali, convocation yi tàmbali. Lan moo tax loolu lépp am? Diñ ci waxtaan ak moom ndax dara ump ko ci réew mi. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ bi, suñu kilifa gi, borom xam-xam mi, nitu Yàlla, mu nuy mbokk internet koy seetaan. Niass Koumba Abdallah, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. La hawla wala quwata illa billah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokk yi bàyyi xel site bu mag bi di Allô Sénégal, fu ngeen man di nekk ak nu ngeen fa man di nekkee rek, maa ngi leen fay fekk sama kaddu yu xeebu ak sama jëmm ju xeebu.
Ndeysaan.
Di leen wax asalaamualeykum, di leen ñaanal jàmm, mais di koy sàkku ci yéen.
Ndeysaan.
Di wax ne fa tabaarakallaahu, di am kontaan ak mbégte ci seen ñëw bi fii ci kër gi. Fas yéene ànd ak yéen ci seeni laaj. Lu ñu ci suñu xam-xam toll, ñu tontu leen, incha Allah.
Macha Allah. Waaye cheikh bi, su ma fàttali ko suñu émission bu njëkk, war naa mat at wala sax lu ko ëpp lool, te situation yii nga ñu doon wax réew mi di toll, mu mel ni yàgg ngaa def émission te da nga ñuy daan wax lu ñëwagul. Nit ki feebar woo la, nga wax ko li ko feebar lan la, wax ko solution bi man nu muy def. Loolu mbir la, te dama ñëw fekk fi layu nga def ci suuf seet la, wala lu la suñ borom di xamal la, wala lan moo tax différence am ci gis gi ngay gis ak yeneen sëriñ yi?
Waa, alhamdulilah Lamine, loolu sabab la boo xam ne dafa jugee ko ci suñu borom.
Ndeysaan.
Muy dogal boo xam ne dafa jugee ci Yàlla. Ginnaaw ba mu jugee ci Yàlla nag, wàcc ci suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Ndeysaan.
Mu wàcc ci suñ maam Khalifa Niass. Nga xam ne jamonoom daf daan toog ci mbaaram mi ci Kaolack.
Waaw, ndeysaan.
Ne haa, fan la Fuuta féete? Gaa yi ne ko Fuuta mi ngi nii. Fekk booba waa Fuuta yi dañoo ñëw di koy tawat ne ko Xalifa ñaanal ñu, parce que picc yi ñi ngi lekk siñ gàncax gi.
Waaw.
Mu tàllal dokk ba ne piccoo picc génnal Fuuta. Keroog billaahi les yi, keroog la picc gën a gëj a yàq Fuuta.
Allahu Waaw.
Ba fii may wax ak yow. Kooku mooy suñ maam di Xalifa Ñas.
La ilaha illallah.
Balaa may yegg si foofu, suñ maam ji jur suñu papa di Alaaji Amadou Ñas, maam Khalifa Ñas mii taaw Alaaji Abdoulaye Ñas mooy woy juram bu góor. Maam Khalifa moom gàmmoo na ba tàng. Nga xam ne daf daan gàmmu naan yonentu baa ngi nii, Cheikhu Tidiane ngi nii, lu waay bëgg na ko wax, ma ñaan ko man Khalifa Yàlla def. Loolu moom si jamono moom rek lañ ko doon dégg.
Waaw.
Foofu lañ sosoo ñun.
La ilaha illa.
Alaaji Amadou moom maam Khalifa di warlu naan ku bëgg, ku bëgg njaboot, ku bëgg alal, ku bëgg nangam ñëwal. Moom mu ñëw jaayante en tant que doom. Ne ko man kat dama bëgg nga ñaanama ma am lijaaba. Lijaaba, Lamine, mooy loo wax Mu am.
mu am.
Booy kaf sax Yàlla dëggal. Maam Khalifa ne ko ah, maa la jur nag.
Waaw.
Waaye lijaaba dañ koy jënd, da nga koy jënd. Indil 30,000 sa jamono jo. Suñ maam Alaaji Amadou nuqi 30,000 jox ko. Mu ne ko Alaaji Amadou loo waxati Yàlla nay jàmm. Alaaji Amadou moom moo jur sama way jur wu góor.
Ndeysaan.
Muy sëriñ maam As Ñas ci Kaffrine.
La ca maam sa da koy jël.
May wax ne ku yor ministre wàllu wér gu yaram gi.
Waaw.
Bu xamoon jëmm jooju, konoon dof dootu tere ne Sénégal. Bu xamoon sëriñ maam As si njëriñam ak ci mën a fajam, konoon dof dootu tere ne Sénégal laa wax.
La ilaha illallah, te foofu nga sosoo.
Kooku mooy sama wayjur, jox ma ndigal ma toog fii di dimbale nit ñi laylan aw nahaaran, saahiran aw baatina.
Mais damaa gis nga teg layu, te suuf si boo ko gisee xam ne du suuf su bees, yàgg nañ cee liggéey, ay nit yàgg nañ cee gis seeni bopp.
Lamine.
Ak layu, waaw, lii mbiri maam la.
Tey da nga ñëw fekk ma lig ma jugee ci benn ismu laay lax sam bu tàng jër. Moo tax dara du sedd.
La ilaha illallah.
Lii nga gis nii suuf la. Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
Waaw. Waaw.
Ci suuf laa leen bind.
Waaw.
Te ëllëg bu ngeen dee, ci suuf laay xotti def leen ci. Ku dee ci suuf lañ lay suul.
Waaw.
Moo tax ñin jaami Yàlla yi nañ wàccee suñ bopp. Nañ wàccee suñ bopp.
Waaw.
Nañ wàccee suñ bopp. Te bu ñuy dox ci suuf nañuy ànd ak dal. Yàlla nga koy wax ci Alquran, bàyyi leen seen yëkkati yëkkati koy di bonde ci kaw suuf si. Tax bu ngeen dee ci suuf lañ leen di suul.
Waaw.
Suuf si, Lamine, foo man di nekk.
Ci àdduna bi.
Ci àdduna bi.
Waaw.
Ne ma kar Ahmed Khalifa. Ma ne la ah, nga ne ma man kat seet laa bëgg. Bu la neexee bul couper sa téléphone ci 15 minutes, 10 minutes. Ma tombal la fii seetu ramli.
Ramli gi ñi may dégg fii nga koy defee ci suuf si.
Lamine. Lamine, buñ na xam-xam, buñ na faj aajo. Payeb Maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ ko signé. Fii rek doomu aadama ma wax ko loo xam ne kenn du ko dindi.
Ci layu bi.
Neexuma deret ci ñaan nag.
Waaw.
Te du ma neexal doomu aadama ci ñaan, parce que xam naa soxla doomu aadama lu ma jaral.
Ndeysaan.
Waaye fii.
Waaw.
Ma jaar fekk doomu aadama bi ci Lamine.
Waaw.
Nit ku ne yaa gën a xam sa bopp.
Allahu akbar.
Bali linsaani ala nafsi bashira.
Mais fii ko fi jaaral nit mu xam ne gis nga ko, mais dama fay fekk itam loo fonk lool. Muy sarax. Sarax toj nga ci jamono, yëngal nga ci lu ne, faj nga ci aajo bu ne, ci sarax nga ko jaarale.
Waa, xam nga lu tax sëriñ si wutee?
Waaw.
Mooy mën a seet.
Dëgg la.
Lamine, gis nga suuf si ni ma ciy seetee.
Waaw.
Noonu laay seetee ci ndox bi, ci leket bii.
Ndox mi nii nga tiim.
Wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayyin. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Am na ñoo xam ne pour nga mën a gis seen mbir dëgg.
Waaw.
Faaw nga jaar ci seetu ndox.
La ilaha illallah.
Seetu fii dama fiy jaar ak nit ki, xam sa tur, xam sa tur yaay, tafli ko, wirdo li may wirdo ci ndox mi, wax la loo xam ne kenn du ko dindi. Sëriñ bu la dàq seet.
Waaw.
Ëpp la ay résultat ci ñaan. Man maay borom résultat yi.
Waaw, waaw.
Tuddeewuma ko, samay clients yi jëflante ak man ñoo ma ko tuddee.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Sarax dafa am importance ci doomu aadama. Li tax mooy.
Mooy lan?
Yenn saa yi nga gis koo xam ne génneloo nañ ko loo xam ne waru koo génne.
Ci sarax.
Yenn saa yi nga gis koo xam ne tuurloo nañ ko deret te warta tuur deret. Ñi far tëj la nag, sa àdduna yàqu.
Maa da deytaali musiba.
Moo tax sëriñ bi la dàq seet, dàq laa gis doomu aadama ci wàllu seet, moo la ëpp résultat ci ñaan.
Waaw, waaw.
Man yenn saa damay wax nit ki sarax boo xam ne bu ko defee dama naan ko bul ñaan looti, parce que sarax bii rek ngay def mën na régler sa problème.
Mu génne sarax bi tàkk ba faw.
Ay Lamine, def naa ko, defati ko. Xam nga toog fii naan wàllu ñaan def naa ci nangam ak nangam, boobaa ay fo lay niru. Te fowuñ.
Waaw.
Waaye man li may def ci wàllu sarax, am na ci koo xam ne bitim réew lan dafa wër fu nekk.
Ndeysaan.
Fu mu dem ñu ne ko sarax nangam, fu mu dem ñu ne ko sarax nangam. Keroog bi ma wooyee, sarax bi ma ko génneloo ci wàllu mbiskit laa ko génneel.
Ndeysaan.
Sarax bi matul 2500.
Ci mbiskit.
Ci mbiskit kese. Billahi lazi laa ilaha illa hu.
Allahu akbar.
Te dafa yàqule woon, liggéeyam yàqu. Keroog bi ñu defee sarax yi.
Waaw.
24 heures avant heure bu ñu koy def delsi, mu woo ma ne ma man kat am na fu ñu ma wax liggéey, ma faa war a dem xooli ko.
Nga ni ko demal ci jàmm.
Noonu la jaaree rek ay mbiram dox.
La ilaha illallah.
Kon sarax, nañ bàyyi di dugal nit ñi ci sarax yoo xam ne daf leen di gàllankoor. Te bàyyi tappale gi, wàññi tappale gi.
Mais Niass Koumba Abdallah, dafa am mbir mu xew, ku nekk jug naan maa ci mën, maa ci mën, ma ñëw nga koy def suñu kanam. Te xam nañ ni résultat daa ci am, ndax defee nga ko yéene, defee nga ko loo xam, ndax loo xam di ko def, ku la gis xam ne lii loo maîtriser la, muy nopp.
Waaw.
Tey nag laa mës a gis kuy nopp ci pom, ndax gis naa fi noobu lu ne.
Waaw.
Waaye pom moom, waaw.
Lamine, gis nga pom yi nga gis, ay noob la yoo xam ne dañ ko war a liggéey.
Waaw.
Noobu pom, nee naa la wëral fu nekk ci réew mi. Du ma ne nag amul ñu ko yor. Parce que li Yàlla wax ne xam-xam bu ma la jox rek, jàppal ne am na koo xam ne dalay na foofu jëm kaw.
Waaw.
Waaye noob bii,
Man de
léegi dama cee toll foo xam ne boo ma wooyee di sikki sàkka, teel sa xaalis, ma noobal la ba pare. Noob bi, Lamine, ni muy demee mooy dañuy liggéey téere bi ñuy liggéey.
Waaw.
Daf ci kii noob lu turam ak turu ndey yaayam. Kami noob turam ak turu yaayam. Buñ liggéey téere ba pare, fii la ñuy dugal téere bi ci biir pom bi.
Waaw.
Buñ ko dugalee pare, lépp luñ génnee woon ci pom bi, dañ koy dugalaat ci pom bi, suul ko. Mu ànd kubéeram, ñu suul ko. Mais problème bi du foofu de. Problème bi mi ngi ci ismulaay laxsam bi may wér do ñetti fan.
Yéhé.
Daa am lu muy àndal loo xam ne yaa koy defal sa bopp.
Lii buñ ko suulee ba pare.
Waaw.
Dafa am benn tur Yàlla bu ñuy téye 3 fan, boo xam ne kooka man di def ci àdduna. Ya nit na nekk ak patron bëggu ko.
Waaw.
Nekkal ak jigéen daf ci moom lu ne mu xëy wan la ginnaaw. Nekkal ci entreprise kenn bëggul la.
Waaw.
Nekkal ci kër kenn bëggul la. Nekkal ak sa jëkkër joxu la bopp. Billahi lazi laa ilaha illa buñ déggantee ci yar ak teggin. Ma dimbaleel te Yàlla tax.
Mais est-ce que nopp bi mën naa jàpp tubaab?
Tubaab day nooy wala?
Waaw.
Am na bakkan.
Waaw.
Moom nopp bi moom baxut ko am bakkan moom.
La ilaha illallah.
Na nga am bakkan di nooyi. Foo man di nekk. Lamine, nopp bi li ma ciy def ci ay résultats jamono yi.
Waaw.
Jamono yi ëpp na di wax.
La ilaha illallah.
Fan yi passé am na ci koo xam ne may nañ ko soxna le 3 bi passé. Keroog bi muy ñëw ci man daf ne ma, man de sëñ bi noob léegi.
Ndeysaan.
Man dama jàpp ne sëriñ mënatu ko. Sama lii nga gis yëpp moo ko fi def ndeysaan. Dem indi parce que lii lay liggéey.
Waaw.
Mu ne ma man daal mën naa laa defaral sa salle bi yëpp.
Ndeysaan.
Waaye lenn rek laa bëgg.
Waaw.
Mooy ndaw si naa ko takk.
Oh.
Ma waatal ko ci Seex na Ahmad Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Na ko 100 nit buñ ko bëggoon, yow mi may defal lii da nga ci jot. Man daal benn jour dama toog fii laasim ba pare rek mu woo ma ne ma man de papa ji moo ma woo.
Waaw.
Ne ma le 3 dina ma may soxna si.
Ndeysaan.
Fen nag man ay tappal ak ay fen xajuma ci.
Waaw.
Parce que xam naa li ci fen. Waylun li kulli affaakin asimin. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Ëllëg yawmal qiyaam am na xur woo xam ne fenkat yaa fay dugg. Kon xam na rus naa toog.
Ndeysaan.
Di wax loo xam ne amul.
Mais sëñ bi, dañuy faral di dégg lu bari ñu naan li tax émission yi du bari, li tax génn gi du bari mooy xalwatu. Te ku la xam itam xamee la ko wax dëgg Yàlla, ndax bokk na ci li nga xam ne moom moo tax sénégalais xam la lu baree bari muy xalwatu.
Waaw, alhamdulilah Lamine, dañuy santaat Yàlla beneen yoon.
Waaw.
Li tax mooy, li tax soxla yi di fajoo ci man.
Waaw.
Du sama njàmbaar.
Dëgg la.
Waaye nag dogal bu jugee ci Yàlla la. Mais yenn saa yi sant nag dafay niroo ak bàkku. Waaye Yàlla moo ne bu ma leen defalee xéwal dee leen may sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaye nag xéwal gi ñu Yàlla defal mooy soxla yi di fajoo ci ñun.
Waaw.
Bàkku huñ si dafa neex Yàlla. Parce que wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xaddan illa an yasha Allah. Duñ dugg ci benn soxla lu dul dañ cee jiital Yàlla, dañ cee jiital insha Allahu rabbi. Moo tax soxla yi di fajoo ci ñun.
Yàlla xam na.
Waaye xalwatu.
Waaw.
Lamine, guddi yi ñu toll.
Waaw.
Li may taju xalwatu sax mu ëpp. Xam nga Sénégal léegi dañoo dem ba dañoo jàpp ne sama fort ci noob la.
Waaw, waaw.
Gars yi moom luñ la jubloo rek dañuy foog ne loolu rek nga man.
Waaw.
Mais bëgg la falu. Ak fal goo bëgg mën a bëgg a falu.
Yëkkati ko rek falu.
Yow bëggal yëkkati ko rek. Ma xool say mbir ba xam ne yow xalwatu rek la mën a defar. Xalwatu mooy day doytalu ñaan. Amul lu ko gën a kawe ci ñaan Yàlla.
Déedéet.
Moo tax nag duñ ko duggee, duñ ko dugal como. Duñ ko duggee lu yomb.
Déedéet, déedéet. Duñ ko Waaw.
Muy leer. Boo bëggee dara da ngay def dara. Aljana Yàlla daf koy jaay, wax nañu lim koy jaayee.
Waaw.
Léegi nag ñun ñooy kum neex nga jënd, kum naqadi nga ñàkk jënd. Mais nag man li may ñaanee, surtout li may tëjoo xalwa yombut.
Déedéet. Soxla yi dafay bari.
Xam naa li ma ciy daj. Waaw.
Ah, sëñ bi, damaa bëggoon jàll ci actualité léegi, waaye këyit moo ñëw sama bopp bi. Te am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla nekk nañ bitim réew, soxla sa ndimbal ci wàllu woowu noonu, fu ñuy jaar ak yow?
Loolu dimbale naa ci ay nit, du benn, du ñaar, du ñett.
Waaw.
Kayit nañ bàyyi di yónnee nit ñi ay saafara lu kenn xamul. Kayit mos ngaa toog fii.
Waaw.
Siñ waxtaan bu mujj. Ma ne la kayit amul lu ci gën a gaaw tur Yàlla.
Déedéet. Kurus rek.
Defe naa ne émission boobu laa la doon waxee ne Sonko dina falu.
Waaw.
Wa ilaa dana génn te dina falu.
Waaw.
Wa ilaa mu fal kuy falu. Loolu defe naa fii laa la ko waxee, mi ngi ci télé bi.
Ci réseau yi, waaw.
Kon fa tabaarakallaahu kayit.
Waaw.
Man dama ci rusati toog di wax. Li tax mooy wax ji dafa bari. Waaye ku Yàlla dimbale.
Waaw.
Ku Yàlla nam ma dimbale rek moo mooy jot ci wàllu kayit.
La ilaha illa.
Man nag ku soxlaam nar ta faju du ma jot.
Mukk.
Parce que dafa am loo xam ne du man ci boppam, sama waajur moo ma ko garantel. Mooy képp ku nar a ñëw ci yow rek soxlaam dafa nar a faju. Waaye koo gis benn mu woo la jotu la.
Waaw.
Wala mu waxtaan ak yow déggoowu leen.
Waaw.
Jàppal ne soxlaam moo nar ta faju te gàcce googu xajuma ci yow, xajoo ci. Parce que daf naan ma foo génn dañ naan ma sa doom ji, sa doom ji, sa doom ji.
Ndeysaan.
Kon man fi li ma toog nii xam naa ci. Ci ndigal laa toog. Ci
Yëfi maam yi.
Ci yëfi maam yi laa toog.
Macha Allah. Mais sëñ bi, actualité, ndax Macky Sall, élection yi le 17 la, daanaka weer la ñuy wax sax moo ci des. Te ñu ngi koy àpp fii ak semaine prochaine Macky Sall ñëw, ñëw Macky Sall ci biir Sénégal, sëñ bi.
Waa Lamine, man wàllu politique nag, li ma ci daan wax rek laa ciy wax.
Ndeysaan.
Mooy man ànduma ak pouvoir, ànduma ak opposition. Waxu politicien tamit jaralul ma dóor sama doom. Man moom noonu lay doxee. Li tax mooy sama maam yi dañ ma fee bàyyi loo xam ne bu ma ci sukkandikoo du ma soxlaal doomu aadama dara. Waaye ne dañoo nekk ci réew mi, am ñoo xam ne bëgg nañ ñu, am ñoo xam ne safoo nañ ñu. Du ñàkk ñi wax ci suñ xalaat.
Dëgg la.
Suñ xalaat bi mooy leen ñi ngi jëm ci ay élection. Bépp dossier boo xam ne ñi fi toog nii bëgg nañ kaa yëkkati. Ngel la ñu ngi leen di ñaan. Ñi teg ko ci suuf ba élection yi passé.
Ba ci dossier Mamour Diallo bi.
Bépp dossier boo xam ne moo xam ku sàcc xaalisu réew mi. Moo xam ku def ay dégâts nu mu mën di tollu. Lamine, nañ teg dossier yi ci suuf ba élection yi passé. Lépp lu ñuy régler, ñi régler ko.
Bu élection yi jàllee.
Mais dafa am geste yoo xam ne boo koy def rek, yaa ngi may doomu aadama yi doole. Te yaa da ngay wàññi sa cofeel ci doomu aadama yi. Te actuellement réew mi jàmm la soxla. Macky Sall bu ne buñ ne day ñëw. Bu ñëwee nañ ko bàyyi mu wàcc ci jàmm. Campagne ci jàmm. Waaye képp ku ma seet si falu.
Samp gi ngay def, da nga koy sampal député.
Lamine. Suñ maam Khalifa ci jamonoom, képp ku fi toog président moo la fal.
La ilaha illallah.
Ma ni tamit képp ku ma bëgg a fal, dinaa la fal ci zahir ak ci baatin.
Muy député.
Waaye muy député muy lum man di doon, yow bëggal falu rek nga ñëw ne man kat falu laa bëgg.
Mais sénégalais dañoo gis ni Barthélémy Dias, tête de liste bi mu nekk sax, liste boobu noonu ngir ñu am ci député yu normal dina jafe, ndax moom ak Khalifa Sall ak Pape Djibril Fall ak ñu bëri bokk nañ ci, ba ci Bougane mi ngi ci liste boobu, mais gëm nañ ne doole gi ñu war a am du ko am ci kanam Ousmane Sonko.
Waaw, Yàlla nag mooy maye.
Dëgg la.
Yàlla moom doole gi mayoon Ousmane Sonko. Defe naa ne ba fii may wax ak yow mi ngi ko ko may. Waaye daal li may wax, Lamine. Di koy waxaat. Mooy nañ bàyyi ñi képp ku war a campagne, nañ la bàyyi nga campagne. Képp ku war a campagne, nañ la bàyyi, ñëpp bokk.
Dugal seen loxo.
Ñëpp campagne.
La ilaha illallah.
Ku man wala ku Yàlla dogal ci yow falu, nga falu. Bañ ca jegee nag, lu ñu war a lijjanti ci réew mi, ñu lijjanti ko.
Ñu ñëw sa point fort, muy révélation. Sëñ bi, Modou Lo dafa war a bëre Siteu. Lamb ji bari coow loolu, Papis Xarañ Loo gisatuñ ko ci weti Modou Lo. Yàppoon nit am na luñ ko def wala am na lu xew wala am na lu nar a xew seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, làmb nag moom, Lamine, ñaanuma ci. Li tax mooy mbër yi ñu ci bari dañ may woo. Bu njëkk dama ci daan ñaan. Waaye léegi ñaanatuma ci. Parce que li tax mooy sama kilifa, sama yaakaaru tey ak ëllëg, muy sama woy jur mi ma samp fii, daf ma ko aaye.
Nga bàyyi.
Moo tax bàyyi naa ko. Waaye nag jamono jii, Modou Lo xeex bi bari na ci kawam.
Maara day taali.
Toog naa fii, Yàlla xamal ma ko.
Xeex ci baatin.
Bu jàppee ne Siteu kese lay bëreeg, mën naa am lu ko bett. Waaw, bu jàppee ne Siteu kott kott lay bëreeg, mën naa am lu ko bett ci combat.
Daa bëri ñu bëgg ñu mu
Dafa bëri ñu taxaw actuellement di ut ay ñaan, di dugg fu ne ngir mu laal suuf.
Perte couronne bi.
Laal suuf kañ bu ko defee mooy perte, moom mooy perte na couronne. Ñu bëree ngi taxaw di ñaanlu, di dugg fii, di dugg fii ngir Modou Lo laal suuf.
Mais loolu est-ce que du ko jekk wala est-ce que duñ dem ba ci digg ba Modou bañ a bëre wala?
Ah, bu naagoo de, bu naagoo dina am lu ko bett de.
La ilaha illallah.
Bu naagoo, surtout ci wàllu ñaan Yàlla. Niñ ko xamee woon ci wàllu ñaan Yàlla. Góor Yàlla yi ko doon ñaanal démb ak barki démb. Ah, nañ gën a yëngal kurusi de.
Est-ce que dañ koo commencé jekk kon?
Actuellement moom, xeex bi bari na ci kawam ci wàllu mystique, ci wàllu gàllaaj.
Mais Siteu keroog mi mu génnee wax, dafa mel ni Siteu am na luñ ko déy moom tamit.
Non, am Am na ci lum toog.
wala am na lu mu xam. Moom Siteu.
Waaw, am na ci lum toog. Parce que man am naa kilifa goo xam ne kilifa gu mag la.
Gën na am confiance.
Jamono jii mi ngi teel kurus Siteu.
Si y a problème.
Am na ci lum toog. Ci lu wér.
Moom Siteu.
Waaw.
Modou Lo dañuy faral di wax ni lamb boo ko jekkoo rek mu fomm làmb ji wala mu arrière làmb ji. Est-ce que mën nañu xaar loolu ci buñ ko jekkoo?
Ah, jamono ji daal moom xeex bi bari na ci kawam, Lamine.
La ilaha illallah.
Jamono ji daal xeex bi bari na ci kawam lool.
Macha Allah.
Waaye nag ginnaaw des na.
Làmb moom Waaw kañ, kii day def, kii di dindi, kii day def, kii di dindi.
Lu ne mën na cee xew.
Ba suur ba. Waaye jamono jii moom xeex bi bari na ci kawam.
Mu nekkoon Ahmed Khalifa Niass, surtout ma Khalifa Niass, borom xam-xam, ni ma ko waxee léegi, ni ma ko ubbee léegi. Wax dëgg Yàlla, bëri na yoo xamante ni moom moo ko fi waxoon ci réew mi, ñu ciy teg suñu bët boobu ba léegi. Ñu bëri bu ñu amee fit di génn def ay révélation, bokk na ci li tax mooy lu mu gisaan ci réew mi da daan toog wax ko, te buñ demee ba toll ca dañuy xam ni waxoon na ko, te ba mu koy wax tuddoon na sax ay tur wala tegoon na ci baaraam bañ xam ni bu dikkee lii la wax. Sëñ bi, bëgg nañu, kontaan nañu, waaye fii la ñuy lallee si jaaday rek, bàyyi la nga daal di tàggatoog sa soppe yi, ñu daal di dem ba dikkaat beneen.
Waaw, ñi ngi jéggalu baax ci gëj a génn bi fii Allô Sénégal, parce que defe naa ne léegi tey mu mat at. Waaye lépp rek soxla jaami Yàlla yi. Parce que résultat ci ñaan, ñeme kurus moo koy maye.
Waaw, faaw nga ñeme si jaada guddi gi.
Ñeme sijaada, ñeme kurus, ñeme jotaayu jaamu Yàlla. Waaye di mbal-mbali rek, ku la jox xaalisam nga tëdd ci, nañ moytu loolu.
Maara day taal.
Ku bëgg carrière, luy sama benn papa di wax, fen ak tappale, mag mu bee jaaw la jik, waaye jigut ndaw lu ne ci yoon.
Macha Allah, wax na de.
Parce que ndaw mag bu bee jaawee di tappale di tiriyan, xañ na balaa nit ñi di koy comprendre ci tappaleem yooyu. Yàlla mën na koo jël.
Mu faatu.
Waaye ndaw nga nekk sa buntu àdduna, jubalal. Moo tax sama papa ñaareel heure bu ma ko déggee tey ci subaa ci mujj. Heure bu ma ko déggee dana ne ma mbaa yaa ngi sonn ci soxla jaami Yàlla yi la yaakaar.
Allahu akbar.
Loolu nekk baat bu ma frappé. Moo tax ku ma yónnee dërëm ak ku ma yónnee million laa yemal.
Yàlla xam.
Soxla moom sonn rek. Képp ku nar a Yàlla nar a faj aajoom nag.
Amiin waay.
Yàlla nga tijji Allô Sénégal. Seetaan ma. Jot ma.
Waaw.
Ma dimbale la ci sa soxla bu mënta faju.
Allahu akbar.
Foofu laay tàggatoo.
Macha
Ñaan Yàlla nag du ma ci neexal doomu aadama. Li tax mooy coono bi may daj ci soxla doomu aadama.
Waaw.
Maa ko xam. Moo tax du ma ci neexal kenn.
Mukk.
Ñëwal yar ak teggin. Amoo dërëm, ma jàppale la te Yàlla tax.
Waaw.
Yoral ay millions. Ñëra ñëw ak yara di ko xamadi. Nga seeti keneen.
Waaw waaw.
In uridu ila lislam mastatara wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Li mu yor moo gën a cher million, moo gën a cher milliard, mooy borom xam-xam, mooy doon xam-xam, yor xam-xam buy jariñ jaam yi, looloo gën a cher lu ne, te moom la yor, moom la fi toogee, mu toog toogaayu maam yi. Ñu jaajëfal ko bu baax itam, jaajëfal soppey mbokk yeeg am di jàmm yeeg xarit yi ñu doon bàyyi xel ci Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.